Ay idée la ñuy waxtaane. Les moyens ci ay événements la ñuy wax. Ba ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti nag ñooy nekk di waxtaan ci nit. Jël nit di ko yàq. Ba yaakaar naa ni débat bi war na xaw a jóg tuuti quoi.
Oui.
Surtout nag bu fekkee da ngay défendre ay valeurs. Dañu dem ci principe bi, bañ a di attaquer des gens personnellement. Man daal mooy li nga xam ne moom laay décrier. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla pour jéem a assainir environnement bi. Am na ci solo. Waaw, wax waxe xam-xam daal.
Waxee xam-xam.
Waaw, yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Mourtada, ci loolu laataa maa dugg ci justice, ndax dama ci ñëw ci li muy wax nii sànq laataa ñoo tàmbali, maa ngi gis yaa ngi manifester sa inquiétude ci wàll wi. Écart yi ñuy nemmeeku, waxante yu ñaaw yi.
Bon, d'abord ñun du ñu ñuy parparloo, ñu fekkee lañ li fi xew ci ñi fi toog, ñu àndoon kook ñoom. Buñ ci gisee naka su dul neen bala falaa budda ba jant bi di fay, dañ koy wax. Himma nag mooy defe fi te duñ ko fi waxee, moom mënta am ak ku mënti doon noo mënti toll. Parce que may rappel te ñun ñëpp doomu aadama yi, foo ku ci ne xam ne nañ ma baal ci kàddu yi, li ñu sos ñun ñëpp bu taxee ci yére doo laal yére bi, te boo fi jógee ñamu sax rek ngay doon. Alxuraan moo ko décrire noonu, nit moo tekkiwul dara, amul nit maqaamu bu mu mënti am. Ñun boog nga xamante ni man ba ma damay askanale sama bopp ndongal daara. Jàng naa nasaraan ba toll ci ay classe yoo xamante ni ñi may déglu xam nañ ko, mais fësaluma ko. Li ma fësal mooy man ndongal daara laa bëgg a doon. Ndongal daara boobu ma bëgg a doon nag, dama gis ni mooy li nga xamante ni moo war a régler askan wi, parce que dañoo ñam depuis 1960 ba léegi ñu université bi di jox, te li war a dox dëgg doxagul. Et je pense que par parlo boobu ñun duñ ci woote. Ñun xam nga ci lu ñuy woote, lépp lu dul dëgg ak lu dul yoon ak fu mu mënti jóge, lànk nañ ko. Loolu ci position boobu lañ taxaw, ànduñoo ak ma Samba, ànduñoo ak ma Demba. Te boo xoolee depuis ñu nekk ba tey ëpp na 5 at, ci constance bañ doon doxee la ñuy doxee. Mouvement citoyen yu bëri dem nañ seey ci ay parti politique ngir ay poste. Suñu mouvement rek moo retiré wu, bokk nañ bokk ci ñuy retiré wu bañ falaa budd ne buñ demoon ba koy def sax xanaa même moom waar ku mel ni dem si Yàlla si ndeysaan le professeur Malick Ndiaye, nga xamante ni ci ñun la bokkoon, yàgg ci ñun la bokkoon ak le cercle des intellectuels du Sénégal, ànd ak ñun xeex-xeex bu ne wax ñu ni il faut que am benn marge boo xam ne day taxaw di waxal askan wi, parce que bu dee politiciens yi, politiciens yëpp dañuy wax à cause de nu ñu faloo wala à cause de nu ñu desee ci pouvoir bi. Léegi nag ñaar moom mënte am. Du ma ne politiciens yi à 100 %, mais waxtaanu penc mi, politique yi dañoo dem ba indi ci xeen xeen moo am 100 %. Waxtaan bi dootul débat d'idées. Yéen c'est parti bi nga bokk, la quasi totalité ni ñuy def ba jot nguur gi. Waxtaan Waaw, même ma terminer.
Déet. Neel neel.
Waaw, bàyyi ma terminer rek.
Waaw, bokk waaw.
Damaa bëgg a terminer rek.
Bokkul ci parti.
Waxal Pastef rek, mais bu dem.
Non, xam nga, non, xam nga, non, xam nga yow yaa ne débat d'idées, te débat d'idées weesuwul nga wax mbir ba pare indi firnde yi. Man loolu laa jàpp ne mooy Non,
Non, bëgg a dindi rek yéen parti bi nga bokk, nga génne ko ci.
Waaw, nga génne.
Attends, non, xam nga yow yaa commencé Non, moom moo commencé, moom moo ma attaqué de, moo ne ma yow da ngaa ñëw pour jàkkaarloo man, moom loolu la wax.
Nga keccet ko ci,
Man it loolu laa la bëgg a tontu.
Da doon nuyu, da doon nuyu rek.
Doon nuyu rek.
Da doon nuyu rek.
Kon baax na.
Caam nuyoo bi nag.
Donc kon naa ko yemale foofu.
Nuyoo la rek.
Non, baax na.
Non, yàgg na.
Bon, li ma gëm ba gëm ko mooy man dama gëm ni amul maam ci tolluwaayu lu ñaaw wala ci tolluwaayu lu bon. Maa ngi koy rappeler sànq. Juge sax dee na fi, ñu bokk Pastef di fecc. Loolu daf fi am. Amul ci li fi xew nii lépp, dama ne li fi xew nii lépp, te man li may wax damay yëkkati sama loxo ca kaw. Ñii toog ci nguur gi, ñun ak ñoom ñoo doon ànd di xeex, ñoo doon ànd di bañ. Te ci biir bañ boobu, lépp luñ mësaan gis ni d'accorduñ ci, dañ daan taxaw ñu wax ko ak ñoom, ne leen lii mënuñ ci ànd, ñu retiré wu ci lépp loo xamante ni ñun ànd. Comme tey ma transcendé foofu, jaar ci affaire ànd sàmm jikko yi, projet de loi boobu ñun bokk nañ ci ñu ko taxawal. Bokk grande mosquée, ñun dañoo bokk ci ñu ko doxal ñun ci suñu jëm bopp. Donc je pense que question de constance la. Constance moom moo ñu mën a may tey ñu jël askan bi nga xamante ni moo transcendé parti politique, parce que parti boo fi gis bu toogee dina am loo xamante ni waxoon na te du ci mën dara. Avant ñoo yéeg tey dafa bokk parti bii toog tey, avant mu yéeg dafa waxoon feu et flamme, waxoon ne jant bi sax bu ñu yéegee dinañ ko fomp. Tey gis nañ yoo xamante ni tey bi ñu toogee lañ xam ni du réalité, ñu génnaat waxaat kook askan. Moo tax ñuy fàttali ñuy ut ne bu leen di ut, ut leen ak seen xel, parce que ut bi lu ñaaw lu ne am na ci, ay nit dee nañ ci, saagante am na ci, ay famille tas nañ ci, yàqante nañ ci, te ña ko defoon ñi ngi fi ba tey, te ña dee woon amaguñ tey ba tey lu leer lu ñu teg ci loxo askan wi pour ña dee woon.
Donc man loolu moo tax ma ne la ñun ñëwuñu pour parloo, dañuy ñëw rek pour wax li nga xamante ni moom lañ fi fekkee te muy dëgg te mu gën ci askan.
Cheikh Omar Talla.
D'abord
ci les grands enseignements ci yàqante bi ñu nemmeeku.
Oui, mais xam nga société bu nekk dafay dox.
ci semaine bi ak waxante bu
Malheureusement yàgg nañ tirer la sonnette d'alarme, assister à des violences physiques et des violences verbales de toutes parts. Wax bu ñaaw, waxante lu ñaaw. Ñu dem ba man ma jàpp ne dañu am société bu malade, ñu war a ndëppal société bi. Bu nit waxee xalaatam, sa xalaatam su méngul ak sa xalaat, dagg saaga ko. Man fan yëpp ay saaga laay jot du matin au soir.
Mais loolu Pastef la.
Mais non.
Non, wallahi.
Non, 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 je suis désolé, oh là là.
Non, loolu Non, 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 mon frère.
Non, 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 non. Bul ñëw gis kenn taxaw. Ci non, xam nga.
Non, non, li may wax dama ci am preuve.
C'est pas sérieux ce que vous êtes en train de dire.
Non, dëgg la. Mais kat ban non, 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 li sama preuve, non.
Non, c'est pas sérieux. Xaar ma expliquer la.
Mais ma ñëw.
Non, non, mais écoute.
Loo dégg léegi ki nekk États-Unis toog wax ko ne man maa doon jënd cocktail molotov, moom sax damay saluer encourage am, courage bi mu am ba taxaw wax ko tey. Man damay saluer loolu malgré rafetlu ma li nga xamante ni moom la jëf. Lan la wax? Pastef laa bokk, maa daan jënd cocktail molotov. Cocktail molotov mooy lan? Mooy li ñu doon taal, muy taal bitig yi, di taal kaar yi. Kaar ban lañ ci taal ba ay nit dee ci? Ñan ñoo ko def?
Kan ñan ñoo ko def?
Non, ah déet, ku ko wax.
Non, ñan ñoo ko def?
Ki ko wax fu mu bokk?
Mais non, Maa jënd cocktail Daa dem taal bus bi.
Dama ne ki ko wax fu mu bokk? Non, non. Lim ki ko wax fu mu bokk? Non, non, même ma terminer.
Écoute, Non.
Ki wax wax ji fu mu bokk? Ousmane Tounkara moo ko wax. Dafa ne fàng daj ba pare assumer ko, daan ne tas naa ay famille, man tas naa ay famille, ay ndaw làgg nañ ci sama kanam, man maa daan jënd cocktail molotov. May saluer courage boobu mu am ba teg loolu, mais loolu du ko gën a dangereux ci réew amul. Te kooku di wax loolu ci ñii fi toog lañ fi toogal. Kii fi toog tey nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ñoom nee nañ kii mooy kii, kii mooy kee. Man damay waxaat, dama ne ki ngeen doon àndal di xeex yenn xeex yi, moom moo ñëwaat di wax ne leen yéen a fi toogoon wax ay wax yoo xamante ni tey yéen a jaay sénégalais xeex, ah yéen a jaay sénégalais dëggu à 100%. Te lii xew nii gisuñu ci dëggu à 100%, parce que dëggu weesuwul benn affaire. Gis nga Bah Diakhaté bii ñu jàpp, non, dama ciy dugg ba pare doog a jàll. Du dëgg, du yoon, parce que dama toogoon ci plateau ma wax ko, ma ne leen Azoura Fall taxaw na fii saaga suñu institution, daggal ko ndey, wax ko wax bu gën a ñaaw. Gis nga bis ko bu ñu ko bàyyee mu doxee, nañ jël article 80 bi teg ko noonu te teg ko fële. Te xam ma sax bii du article 80, man xaw ma loi buy protéger premier ministre ci wàll woowu ak lu mënoon di xew. Bu ñuy jàpp Bah Diakhaté, dañoo war a jàpp Azoura Fall. Ousmane Sonko dafa ànd ak moom dem fu bëli. Loolu moom mooy dëgg. Te ñoom ñu doon jouer l'intimidation, di jouer ci li nga xamante ni moom mooy ci émotion, di wax ni dañoo jàpp, dañoo def lii. Tey bu ñu faloo tey interdire ay marche, ay taximan yoo xamante ni de passage dañoo war a marche doon ay sénégalais, te ñoom ñu doon xeex ne marche yi ñuy interdire dafa bëri, doon ko ànd ak ñun. Tey bu ñu ñëwee def ko, du dëgg, du yoon, naa fekk la loolu. Bu dee naa fekk la dëgg-dëgg, tàmbalee na ci Ousmane Sonko, parce que il est le premier ministre, te moom moo doon ànd ak ñun di wax ni lii waru fi am. Tey bu toogee loolu am, dañ ko koy fàttali.
Ban responsabilité la ci am?
Non, mais ban responsabilité ban responsabilité la ci mënta am?
la da ngay jaar
Ban déglu ma, même chose yi nga wax nii lañ daan ànd ak ñun di ko wax, di wax état voyou, parce que état voyou weesuwul tey ñu déposé suñu ay lettre de marche, ñu koy rejeté.
Kan moo ko rejeté?
Ah, ku ko rejeté lu dul état?
État nag.
Waaw, mais déet, mais déet, voilà moo tax nag. Waa léegi nag moo tax, waaw, non, déglu ma, déglu ma, moo tax nag pa Ousmane. Gis nga sax ku fi téléphone am wadd, mu ne Macky Sall la ko waddal. Non, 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 pour non, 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 non.
Non,
Non, non, non, non, tooñul. Naa fekk yi ci ñooñ la tàmbalee. Non, si, non, tooñul. Li ma lay wax, sëñ bi gënoo ma ko xam. Ñun mouvement citoyen, ñun ñoo ànd, ñun dañoo xamante ci suñu biir. Xam kan mooy kam, xam kan mooy use ak kan mooy dóor. Ñun suñu loxo ca kaw lu ñu ñemewut a wax. Te nag gis nga lii bu dakkul, le collectif Ñoo Lank mi ngi wax lu leer. Ñun ñooy doon les premières personnes yuy dem déposer ci lettre de marche avec ou sans autorisation. Te buñ koy def nag, place de l'Indépendance lañ koy defee, parce que moom Ousmane Sonko bu dee mi ngi jàkkaarloog man di ba xool, ñoo daan toog mu ne lee foofu ñu ko tere noonu du dëgg, du yoon. Dañoo war a bàyyi nit ñi ñu wax seen xalaat. Nga ko daan tere démb, tey nga ñëw di ko bañ la, di ko bañal sénégalais.
Cofal ma ñëwaat May ma,
Tëj ba jaxase, bàyyi yow sa booy boo xamante ni daa saaga président de la république, nga ànd ak moom di selfie, ànd ak moom di football. Du dëgg, du yoon, te gisin bi rafetul. Loolu moom mooy dëgg.
Xam nga man, Du ma mën a de du ma mën a tontu ci débat bi, parce que li ci ñàkk teggin dafa bëri.
Lamine. Cheikh, maa ngi ñëw,
Parce que xam nga nit, jox nit ku orma aussi dafa baax.
Ñàkk teggin, yéen seen parti daa ñàkk teggin bay
Parce que mënoo ñëw taxaw.
Xaaral.
nit dee fi.
Xaar, xaar, xaar.
Yéen da ngeen a ñàkk teggin.
Xam
Yéen kilifa gu ne ñàkkee ngeen ko fi teggin.
Mourtada, Mourtada, ma ñëw, may ko moom.
Mais yéen seen parti la fi nit dee ngeen koy ciblé di.
Mourtada.
Yéen loolu ci yéen rek la.
Mourtada.
Yow sa kilifa parti moo fekk policier ci buntu këram.
Mourtada.
Joxoñ ko, ñàkkee ko teggin, te tey policier yooyu ñoo yor sécurité bi.
Xam nga
Mourtada, bàyyi ko mu ñëw.
Quand même loolu ñàkk teggin moom bu ma ko wax quoi.
Xam nga Xam nga wax dañ koy contexte.
Mourtada, s'il vous plaît.
Xam nga mbir li kulli moom comme dongal daara la, dafa am ba wax boo gis rek dafa am jotaay moom moment am ak contexte am. Xam nga léegi nit ñi wax dañ koy duñ koy contextualiser. Dafa am lépp lu mu fi yëkkati ku lu ne rek dafa am contexte boo ko yëkkati. Mais xam nga boo ñëwee cap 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 daa ñëw taxaw teg ko ci ko table bi, loolu rek la gars yi Léegi nag non, ce sont des faits.
Mais ay fait la.
Mais fait bu nekk xaaral xaaral, fait bu nekk dafa am
Mais
Mourtada, xaar mu ñëw. Waaw, summi nga fee.
Fait bu nekk rek dafa am lu ko indi, dafa am contexte bu mu jógee. Léegi nag loolu bu ñu fa nekk di ko jéem di ko xëccaat, dafay indi ay longueur. Mais toujours est-il que rek xam nga boo ñëwee taxaw ne kii bi premier ministre bi naa féq la, diw naa féq la, ba pare yow ngay oote xaw ma civil.
Premier ministre. Non, si.
Ça c'est man je
Parce
Non,
man
si.
pas de Pas de
Mais loolu laa fi dégg.
Non, mais si.
qualificatif quoi.
Loolu la, xam nga il faut pas trop, xam nga loolu.
Non,
Non, non, non, non, il faut pas xam nga wax bu sañ wax.
Nañ bàyyi
Non mais xam nga
la des jugements de valeur.
Da koo rëcc Da koo rëcc rek.
Xam nga loolu.
Waaw,
Non, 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 rëccu ma de.
Non, parce que loolu loolu laa tuddee.
Non, pas Ousmane, rëccu ma de. Man maa ko wax.
Waaw, bàyyi mu dem.
Waaw, léegi xam nga loolu.
C'est parce que jëfi démb bu méngeewut ak jëfi tey, naa fekk daf ci am.
Waaw, d'accord.
Noonu la ma ko alxuraan jàngale.
D'accord, xam nga des gens.
Mais yow waxtu ñii, est-ce que mën nañu jàngal kenn moral ak di wax wax bu rafet? Yéen li ngeen fi wax ci lu ñaaw, li ngeen fi def ci lu ñaaw, li ngeen fi yàq ci Sénégal, nga ne ma yow yaa may jàngal moral.
Mais Mourtada am na Mais Mourtada, am na loo xam te ne yow yàgg ngaa organiser, xam nga ko.
Non, loolu mënul nekk.
Xam nga ne yow sooy organiser, boo bindee lettre déposé ko ci préfecture yi, ñu apprécier. Sur la chaîne de responsabilité, lu tax ngay tëb di dem ba ci PM? Quand même.
Deux fois, deux fois.
Waaw, mais buñ ko rejeté.
Ndax yow problème bu mësaana aw, da ngaa mës a dégg Ousmane Sonko di wax ak di wax ak préfet?
Mais du responsabilité premier ministre.
Non, parce que xam nga la moo tax. Xam nga la moo Waaw, mais pas
Rejeté wala nangam.
Leen daal Bah Diakhaté, ku déglu li mu wax, bu fekkee man la plupart ñi si commenté yëpp ñi nekk di commenté.
mais pas Ousmane, pas Ousmane. Yéen wax ngeen lu ko yées nit. Li ngeen fi wax nit a ko gën a yées.
Mais Mourtada, il faut nga bàyyi moom. Mourtada, boo defee ni duñ dem.
Xam nga affaire bi gis nga xoolal.
Mais boo defee mais bàyyi.
Mais fi ma bëgg a indi tamit du ma ko parce que lu ñaaw lu ne Pastef teg na ko fi ci deru nit.
Wax nga ko ñu dégg la, mais bàyyi ko moom mu daaneel wala mu jàll. Mais Lamine, da ngay wax tamit, waaw.
Gis nga dëkk bi Dëkk bi leen moom xam naa ko moom Insha allahu taala danañ ko defar.
Maa ngi ñëw, Cheikh Omar, yaay tënk, waaw. D'accord.
Fu mu ne nag Bah Diakhaté, man lu bëri ñu déglu naa ñuy wax Bah Diakhaté, ku déglu lu mu wax nga ëlbati ko naan da nga koy défendre, yow kenn gënu la naa fekk.
Ah.
Loolu moom.